أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلوات الله وسلامه وبركاته على محمد خير خلقه ثم آله وصحابته أجمعين. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu daara ji ak dongo yi ci biir daara ji, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Ahmadu mi nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi, bopp daara ji, ci bopp liggéey bi, di ñaan Yàlla mu yàgg ci te ànd koog wér aku sago. Di nuyu mboolem njaboot gépp, di nuyu gan ñi ak dëkkandoo yépp, di ñaanal ki fi Yàlla indi woon ci suuf si, Sëriñ Moor, Yàlla dolli yërmandeem ak njëggalam, Yàlla gën a dolli barkeel liggéeyam te gën koo nangu. Di ñaanal sëriñ mag ja Cheikh Manta, Yàlla yokk ay leeram moom tamit te dolli ko njëggal, Yàlla yokk ko yërmande. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, borom xam-xam yeeg borom daara yëpp. Daanaka sëriñ Mouhamed Gueye mi nga xam ni moo fi bàyyi koo sànq, sama gis-gis dafa mel ne moom def na ziar bi lépp, def na ko. Li mu wax ci dundinu sëriñ Mor ak liggéeyam mëneesul wax lu ko génn. Tey li mu wax lépp ñun mën nañ koo seede, ndax ñoo bokkoon nekk ci daara ji 1996 boobu bi mu fiy ñëw ànd ak Baye Njoogu Géey mu yor saagam boobu sama kanam la. Ñoo tolloo woon ay téere, ñoo doon jàngandoo, bokk ay dars. Bi Yàlla dogalee ñu dem ba yàgg dajawaat dañ gànnaar comme ni mu ko waxee. Ñun suñu kàddu tey du jëm sax ci muy gën a jëm tey mooy fi daara ji jëm, fi daara ji bëgg a yegg ak li fi nekk ci ab coono ak ay warteef ak ay bëgg-bëgg. Loolu ñu koy wax ak suñu mbokk taalibe yi jëkk, ñu koy wax ak jullit ñëpp, ndax daara ju toll nii nga xam ni lu ëpp 1000 nit mën nañ fee yeewoo ci diggante kuy jàng alxuraan ak kuy jàng xam-xam ak ñoo xam ni dañuy jàng franco arabe ak ñoo xam ni dañoo nekk ci internat. Ndax daara ji, jàpp leen ni daara ji dafa am ay internat yu boot ci kawam, waaye yépp benn daara ji la, ndax sëriñ bi moom moo fàggu internat yooyu ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo koy yittewoo. Kon lim bu rëy rëy moo fi ne boo xam ni weesu na 1000, ñii di jàng alxuraan, ñii di jàng xam-xam, ñii di jàng leneen, ñii di jàng métier. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee Ndar 1952 la ñu woon Ndar, tàmbali jàngale alxuraan 1954 ba tey ñi ngi 2024. Kon boo ko xoolee day nekk 70 at. 70 at daara ji am na ko, 70 at. Ki sëriñ bi njëkk a dalal jàng mi ngi fee toog 1954 boobu. Ki sëriñ bi njëkk a dalal alliwoo, jox ko alliwoo, mi ngi ci jotaay bii ba ci ki fi mujj ñëw. Li fi tari alxuraan ci daara ji, sëñ Cheikh Gueye wax na ko sànq, mbooloo mu dul jeex la, mbooloo mu ay junni junni la. Waxuma ak ñi fi wàcc ak ñi fi xame leneen. Sëñ Mor mas naa wax ni yéen da ngeen naan Daara ji nangami nit mokkal nañ fi bis at mu ne ngeen di ko wax. Mu ni waaye liggéey bi mi ngi tàmbalee ci nangami nit fer nañu ijji, ndax nee na fer ijji mooy alquran. Mu ni fer ijji mooy alquran, ndax nee na boo xasee ba fer ijji rek fu ñu la jox nga mën a jàng. Kon liggéey bi, résultat liggéey bi mi ngi tàmbalee ci fer ijji gi. Kon ab sëriñu daara bu góorgóorloo ba benn xale fer ijji rek def na liggéey bu rëy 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 rëy, waxumaa nag la ca topp. Daara ji nag mi ngi nii, njàngum alquran la boo xam ne si bu wóor la, boo xam ne li ko tax a jóg mooy ku ñëw ñu teg la ci yoon woo xam si dañuy bëgg nga mokkal alquran gannaaw sabablu ak dogalu suñu borom subhanahu wa taala. Waaye njàngum alquran dong nekku fi, dafa am njàngum xam-xam mu fi nekk. Ndax wax naa leen njàngum alquran mi am na 70 at, waaye njàngum xam-xam mi am na 27 at. Ndax 1997 la sëñ Ahmadu mi jóge woon ca njàngam ñëw tàmbali jàngale xam-xam ci biir daara bi. La ko jiitu sëriñ bi daana joxe dongo yi ñi jàng xam-xam, am na ñoom daan jàngal, ndax sëñ Xadim Njaay mi sëñ bi moo ko dalal njàngu xam-xam. Waaye bi sëñ Ahmadu mi ñëwee la daara yi xam-xam ubbi ko ci daara ji, boobaak tey 27 at la. Li fi génn ci ay mbooloo yoo xam si ay borom xam-xam lañ bay jàngale, kon xamul nuñ toll. Loolu te ñëpp ñu jotaay bi toog. Loolu kon bu geneen wàll la goo xam si liggéey bu rëy la. Bi sëriñ bi demee lu yàgg mu gis alxuraan am na, njàngum xam-xam majlis am na, mu gis ni tamit nit ñi war nañoo jàng école mooy arab ak njàngum tubaab. Loolu moo sabab sëriñ bi dugg ci programme njàngum école, ndax dañ daan jàng ci daara ji xam-xam ba xam lu bari, dem ci école yi bu ñu demee dañuy bëgg am gàllankoor ci njàngum tubaab, ndax dawuñ ko jàng. Ndax sëñ Abdoulaye mii di sama rakk, bi mu jógee ba dugg ci njàngum école arabe dafa def examen xaw a am jafe-jafe ci wàllu tubaab. Bi mu ñëwee sëriñ bi laaj ko sa résultat njàng, mu wax ko ne ko dama am jafe-jafe ci wàllu njàngum tubaab bi, ndax dawuñ jàng tubaab booba. Moo tax sëriñ bi booba la boppam tàmbali ubbiku ci àdduna, mu xam ne kon loola comme luñ soxla la te itam lu dagan la. Moo tax sëñ bi tàmbali woon xalaat programme njàngum école franco arabe, moo la waral école bi am fi. Ci 2016 lañ ko ubbi, ñu tàmbali di jàng ba Yàlla dogal ñu ngi am ay résultats yu bari. Kon fii ab liggéey wu rëy fi nekk. Sëriñ bi tamit bi mu demee ba gis ni internat, njàngum internat xew na te it am nañu ko taamu, moo waral mu ubbi ay internat, jël ay njabootam teg leen fa. Koo xam si da ngaa bëgg njàngum internat, boo ñëwee nga dem foofu. Koo xam tamit lii moo la gënal, boo ñëwee fekk ka fi. Loolu moo doon jubluwaayam. Daara ji nag, comme li ma wax léegi, dafa am fu mu jëm. Fa mu jëm mooy sëriñ bi dafa waxoon ni dafa bëgg daara ji lépp nekk ay étage, fi ñuy jànge ak fi ñuy fanaan sax bu mu bokk. Loolu moo doon jubluwaayam. Bu ngeen fa demee da ngeen gis la fa taxaw lépp moo ko taxawal ci dundam. Doo fekk mukk loo xam defu ko fa lu dul mbaar mii ñu fi mujj a liggéey te moo ko fi defoon, waaye dañ koo yeesalaat comme ni ko sëñ Xaadim waxe sànq. Loolu nag li muy laaj mooy ñi fi jànge woon ñi ngi góorgóorlu, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaay bi ñuy am ci daara ji ak liñ fiy def, waaye nag dañ leen ciy woo ñu gën cee jàpp. Biir jumaa ji nga xam ne ñi jàng xam-xam fi lañ nekk, bu ngeen duggee da ngeen fa fekk ab projet liggéey bu rëy boo xam ne dañoo bëgg ñi jàng xam-xam am ay nekkaay yu mucc ayib, ñu mën faa nekk di jàng, am ay daluwaay yu mucc ayib, am foo xam si daañ moo def seeni bagage. Loolu nag bëgg nañ ku jug nga jaar fa xool ko, dem daara ji tamit xool liggéey ba fa nekk. Ndax sëñ Xaadim wax na ko sànq, sëriñ bi li mu bëgg mooy liggéey fu mu toll muy yokk, bâtiment yi di yokk. Loolu nag wërsëg bu bari moo koy def.
Am na lu sëñ Xaadim juñu sànq, mooy li ñu tuddee al waqfu, waqf tudd na ko sànq. Loolu lu daara ji bëgg la. Borom wërsëg yi fi nekk, borom wërsëg yi fi nekk, ñu ngi leen di woo ci loolu. Maanaam ku mën a amal daara ji aw waqf ak lu mu mën a doon. Bi ci gën a ñor, bi ci gën a ñor, waxoon nañ ko fi daaw, mooy bëgg nañu oto boo xam ne si daf ñuy dimbali ci toilette yi, toilette daara ji. Daaw bi ñu ko waxee sax, am na ay mbokk yu nekk Espagne yoo xam ne si taxaw nañ pour jàpp ci loolu, ba tàmbali nañ def ci ay jéego yu am solo ci weer yi ñu génn, ci njiital Sëriñ Fallou Fall. Loolu nag ñi ngi koy yëgalaat ñëpp, ñiy bàyyi ci xel, def ko projet boo xam si bëgg nañ mu am. Daara ji nag ba tey mbooloo moo xam mat nañ 1000 nit, ku ne xam na ni dana am ay tawat, daañ di feebar, léegi-léegi daañ gaañu, ndax dañuy daanu, ay gaañu gaañu day am. Loolu bu ñu ko waxee dañuy soxla ay garab. Kon ku ñu mën a jàppale tamit ci ay garab soxla nañ ko yu ñuy fajoo, ndax am nañ koo xam ne mi ngi fi, liggéeyam mooy faj lu tolloog moom. Lépp loo xam tamit dépassé na xam-xamam, mënu koo faj, dañ ko yóbbu ci fajukaay yi mag ya. Kon soxla nañ ndimbal ci wàllu googu. Bu ko defee soxla nañ tamit ndimbal, maanaam wax naa fi sànq ni ay bâtiment, ku mën a yëkkati ciment wala fer wala lu mu mën a doon nga ñëw jox ko daara ji, ba tey daara ji dina ko jëriñoo, ndax liggéey bi jeexagul, des na lu baree bari. Bu ko defee sëriñ bi am na ay kàddu yu mu yónnee woon, ndax daara ju toll nii lu mat 1000 nit ne fi, am ay xale yu ndaw, am na ñoo xam ne si dañoo am ay taxawaay yu ràññiku di ko dimbalee daara ji. Sëriñ bi yóbbante woon na ñu sant leen, waaye balaa loolu dañuy fàttaliku suñu benn ndeyu daara, soxna Xadi Sëy. Soxna Xadi Sëy bokkoon na ci ndeyu daara yi nga xam si dañ daan jàppale daara ji ab diir bu yàgg, di defar ay xéewal dongo yi di ko añee. Yàlla dogal mu wàññi ko ci at yi mujj yi. Ñu ngi koy fàttaliku jotaay bi daaw rek ñoo ko àndoon. Ñaan Yàlla Yàlla dolli ko yërmande ak njëggal bu baax a baax. Am na tamit ku ñuy fàttaliku koo xam si baayu daara la woon, mooy Bëgguma Béy. Béy moomu ñëpp xam nañ ko ci daara ji, ci taxawaayam bu mu daan taxaw ci daara ji. Wàññi ko na ci at mi daaw ci waxtu wi mi ngi woon ci jotaay bi. Yàlla na Yàlla dolli yërmandeem ak njëggalam ci barke Alquran karim. Am na ku ñuy wax Sëriñ Xulle Gay. Jëmm jooju daara ji amel na ko cant, ndax lu ëpp 20 at, lu ëpp 20 at moo war loolu daara ji mburu. Daara ji bu ñu xëyee kenn ku ne daañu yëkkati genn wàllu mis mburu wala boog lu ko jege teg ko sa loxo, te kooku benn jëmm moo koy def ji ñu wax Xulle Gay, nga xam ne 20 at ak lu topp mi ngi koy def ci daara ji. Kooku daara ji ameel na ko cant, loolu na ko ñëpp xam. Am na mbokk mu baax mu ñuy wax Taala Mbóoj, dëkk Louga. Warul na daara ji weer wu ne mu indi fi 100 goros mbiskit yoo xam si da koy jox daara ji, te ay at yu yàgg la ba tey ji dëkkut, démb rek indi na ko, le premier, le deux fu mu jotee mu defal ko daara ji. Ak tamit li muy def ci bis bi, saa bu Yàlla dogalee bis bi yegsi, moom itam daara ji mi ngi koy ameel cant gu rëy rëy. Am na tamit ku ñuy ameel cant, Babacar Ndiaye, commerçant, bokk na ci ñi nga xam ni ñi ngi jëf ci daara ji jëf yu rëy ci diiru at mi yëpp, waaye rawatina ci bis bii. Am na ku ñu tamit ku ñu wax Abdourahmane Sow, moom tamit bokk na ci ñuy jàppale daara ji buñ jubloo ci wàllu tabax, ay ndimbal yu am solo yoo xam ni ñu koy dimbalee ci liggéey bi, ñu koy ñaal yokk ko. Sëriñ Abo Ndiaye moom tamit bokk na ci ñi nga xam ni ñi ngi jàppale daara ji ci lu koy yokku, ba buñ ci tolloo rek, fuñ tolloo buñ ko waxee rek mu def ci taxawaayam bu am solo, ñu koy gërëm di ko sant. Ihsaan, li ñuy tuddee mbootaay gu ñuy tuddee Ihsaan taxawu daara, ku ñuy wax Mansour Ndiaye jiite ko, al Ihsaan taxawu daara. Ñooñu fu daara ji amee jafe-jafe dañ taxaw jàppale daara ji, moo xam jamonoy sedd la wala bu lu dul jamonoy sedd, ñi ngi indi seen ndimbal ci daara ji ak ci yeneen programme yu baree bari. Ñu lay sant leen ñaal yokkute. Mansour Ndiaye moom tamit ak li nga xam mi ngi koy jëf te bokkul ci mbootaayam googu, waaye ay jëf yi boppam la, Te it yamalewu ko ci daara ji dong, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokkute. Am na ko ñuy wax Moussa Gaye, ñu ngi koy gërëm. Moussa Gaye moomu warlu na daara ji benn facture boo xam si facture courant moo koy fayal daara ji weer wu ne ay at yu yàgg. Loolu itam ñu ngi koy seddal mbokk yi, di ko ñaanal Yàlla yokkute, ndax daara ji am na ay facture yu bari, ay facture ndox ak courant, te loolu xaalis la. Waaye Moussa Gaye moomu am na facture bu mu warlu di ko fayal daara ji weer wu ne. Ñu koy sant di ko gërëm, tey di ñaan képp ku ko mën tamit nga fekk si ko ci liggéey boobu. Sëñ Madiène Guèye ak njabootu Baye Maodo Guèye. Baye Maodo Guèye lu ëpp 30 at ba sëñ Mor tàmbalee gàmmu ba tey jii, at mu ne mu yëkkati aw nag jox ko sëñ Mor. Njabootam ba léegi ñoom it ñu ngi koy def ci ziar bi ci njiital sëñ Madiène, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Am na mbokk mu ñuy wax Moustapha Diagne, jarbaatu Ndiasse Samb ca Dakar, moom itam jàpp na ci bis bi jàpp wu rëy, ndax indi na fi ci ceeb loo xam si mën naa yëwanal ziar bi lépp ba yëwanal ziar bi xam mi ngi ñëw. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokkute ak Ndiasse Samb moom. Mam Mor Gaye commerçant la, moom itam indi na ci bis bi loo xam ne ci wàllu diw ak ceeb mën naa yëwanal bis bi lépp. Loolu sëriñ bi nee na gis na ko, mi ngi ko ci sant bu baax. Am na ku ñuy wax tamit Maodo Sow. Maodo Sow moom it indi na fi ay xéwal yu bari, ak Mouhamadou Lamine Seck indi na ci bis bi ay xéwal lu jëm ci wàllu mburu lu bari, ñu koy gërëm di ko ñaanal. Bu ko defee am na ay soxna yoo xam ni ñu ngi dëkk ak ñun ci gox bi, boole seen bopp di ñu jàppale ci liggéey bi. Bokk na ca daaira Siraatul Mustaqim, Alaaji Mouhamad Abou Samb jiite woon ko, Yàlla Yàlla yokk ay leeram ak yërmandeem. Moom itam ba tey ak njabootam ak ay waa daaira ba ñu ngi koy def ba tey, barki dem moo ci mujj. Soxna Cooya ak ñu ànd ak moom ñu ngi leen di gërëm seen taxawaay. Soxna Anta Sène ak ñu ànd ak moom ñu ngi leen di gërëm. Adja Ndey Marika Seck mi nga xam ne si Yàlla dogal na 2 at yi mi ngi jàpp ci ziyaar bi, bisu samedi bi démb bi mu warlu añ yi ba nga xam si mbooleem ku fi nekk xéwlu nga, ñu koy sant ak mbooleem ñi nga xam ñoo ànd ak moom ñëpp, yal na Yàlla ñu gën koo man. Bokk na ci tamit soxna May Sàll, di soxna Baye Moustapha Guène, yàlla na Yàlla yokk leeram ba mu Baye Moustapha Guène te dolli yërmandeem. Soxna May Sàll moom tamit ziar bi mbooleem lu ñu fi jëfandikoo ci wàllu cere Yàlla dogal na moo ko fi indi di ko jàppale daara ji, yàlla na ko Yàlla yokk ak ñi mu àndal ñëpp. Suñu mbokk yi bàyyi ko Gàmbi ak yi nekk Saloum, am na ay dongo yu nekkoon ci daara ji dëkk Saloum, diggante Saloum ak Gàmbi. Bañ demee dañoo warlul daara ji ab tool ca Gàmbi di ko bay dugub, at mu ne ñu def ko. Yàlla dogal na nag daaw ak ren lañ ko def, indi nañ fi dugub ji baree bari yoo xam ñoo ko bayal daara ji, ci Gàmbi lañ ko bayee, Gàmbi. Kon nag loolu ñu ngi ciy bàyyi loo xel ñi nga xam xel ñi nga xam ni ñu ngi ci biir dëkk bi. Suñ mbokk Gambien yi ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal baax, fañ jóge sori na, ñu ngi leen di sant. Di sant tamit Serigne Sidi Dieng mi nga xam ni moom mooy dalal waa Gàmbi saa bu ñëwee ci këram, yaatal leen, toppatoo leen. Sëriñ bi mi ngi koy gërëm di ko sant bu baax. Chauffeur yi nga xam ne ñoom ñoo yor tata yi te nekk ci biir Ndar, am nañ délégation bu takk bu fi ñëw boo xam ni dajale nañ ndimbal lu baree bari, ñoom chauffeur tata yooyu seen njiit sëriñ Ahmad Dia ñu indi ko jébbal ko sëriñ bi, ñu leen gërëm di leen sant. Di sant tamit baax waa alxadimiya ñi nga xam ne ñoom Yàlla dogal na ñu ànd ak ñun ci liggéey bi at yi yëpp, ci liggéey boo xam liggéey bu rafet la bu mucc ayib. Nañ yëg ni kat amee nañ leen gërëm ak cant goo xam si Yàlla lañ leen di bàyyeel. Sëñ Bilal yi ñu ngi leen gërëm ak mbooleem ñi fi teew, presse bi yëpp, sëñ bi mi ngi leen gërëm. Mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawu jumaa ji, am na benn comité boo xam ne ñooy taxawu jumaa ji. Sëriñ bi nee na ñooñ mi ngi leen gërëm, ndax sëriñ bi kat bi mu liggéeyee jumaa ji ba mu egg dafa wax ne kat jullit ñi ñoo koy toppatoo, moo tax lañ na comité boobu sëriñ bi joxe leen ndigal ñu yor jumaa ji, ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla tamit ñu gën koo man. Waaye duñ fàttee gërëm suñu bokk yi nga xam ni dañoo nekk bitim réew te nekkoon ci daara ji, diggante Italie ak Espagne ba ci Amérique ba ci Mauritanie, ñoo ñëpp am nañu ay taxawaay yu am solo ci daara ji, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Suñu bokk yi nekk Dakar, Njib Ñas ak Louga, Njaañ, Belal, Kër Paate ak Daara Jaañ, ñoo ñëpp ñu ngi leen di ñaanal di gis seen liggéey, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sa Yàlla gën leen a taxaw. Waa ONAS, Ñoom itamit jiitu ziar bi am nañ fi 3 fan di taxaw barab yi nga xam ci la gan ñi war a wàcc. Ñoom it ñu ngi leen gërëm di leen sant, ak sëñ Paate bi nga xam si moom leen sëñ Boyloon, ak Benoît Sène bi nga xam ni jàpp na ci liggéey bi, moom it ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Ñooñu daal mooy ñi nga xam ni seen tur agsi na fi. Am na ñeneen ñoo xam ne xëy na seen tur dana ñëw, waaye li am solo mooy ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant, tey di leen woo ci projet daara ji. Projet bu rëy la, ñi ngi woo jullit ñëpp ñu jàpp ci, di delluwaat di leen gërëm di leen sant, tey di jéggalu kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.